Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa himmat sayx uhdir lana bi haazal ma'dari wal ta'atufi bi nasratin ta'tina bi subri. Mbokki mal benn dellusiwaat nañ ci daara ji, di leen joxaat seen wàll ci téere bi muy daawinu sitt ci xasida bi maanaam diwaanu salwat sujoon fi mati nabil mamun. Ci xarfu saat lay commencé. Yal na di ko fekk ñépp ci jàmmoo. Xarafu saat moo ngi firi safaawu. Yal na Yàlla setal suñu yépp. Bàyyi lu wax mu ne safaali xubbul xaasimiye wa axlasu laxol qalbu minni xubbu xiina taxallasa. Safaa set naa li ñel lan xubbul xaasimi bëggee mbokk ci yéen bokk ci bën xaasim mbëggeel gu set laa ko mooma selal. Wa axlasa sellal na loo ñu ko alqalbu xol bi mi ni ci man xol bi sellal na ko. Lu mu ko sellal alxubbu mbëggeel la ko sellal. Xiina taxallasa ba nga xam ne xol ba set na ba beneen xëy nekku ci. Ndaxte borom xol bi def na moom feek leneen fi rek doo ci dugg. Man nag sama xol bi leneen nekku ci, dafa set wecc. Moo am benn mbëggeel tey du mahabba. Abitu danaa fanaan guddi. Uraa ay maa ngi sàmmoo anañ ma biddiw bu la ko ara waxee mooy guddi ñàkkaani law. Même boo tuddee ci ne gisuloo biddiw ñu ngay sàmm biddiw lay sama guddi. Muqarradan mbir ma maa ngay joll mbeer mooy wëy. Bàyyi nag moom buy wëy yonent bi sax day toog boo yor la du ko mën rek mu nga wax ca kaw sax. Wama sadani du ma baare ba tax du ma wëy. Man képp koo xam ne laa ñu ma yedd aw man wala koo xam ne naqasama dafa may mànkil. Ñi may dégg may wax ci kaw ndaxte bàyyi même bu nekk ci oto sax ba muy wax ci kaw sax Ibrahima ñu ne boobu na boo duggee ci oto ba bëggee xam naa ba nekk bàyyi nekk rek déglu rek da nga dégg baatu. Mu ne ñi nga xamante ne ñoo may ledd ci ni ma ko bëggee ak ñi ma ko kii ndaxte bàyyi bu demaan fi ne arab yi lañ koy yeddee ndaxte moom day wër sax ci kaaba di wëy yonent bi kaw. Ñu naan kii te ñoom bëgg yonent bi dañ dafa ëpp. Fay na kibaar naa si naka kilifa yi nit ñi mooy sëriñ su mag si bi la ci léegi ci guddi. Soxluwum seen soxla. Rukkooxum mooy rukkoo te mooy julli. Wa awraadun ak wirda ñuy def ay junne junne. Taraa da nga gis alkulla ñépp axala sellal nañ de kenn ku ne yaa nga ci rek la nga nekk rak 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 sellal. Wasal Abdu jaam bi ñu ne ko Ibrahima toola lay li yàggay guddi yusri yus da nga yus da nga yësaru ma nga foog mooy nelawam dem nañ muñ ne diw foog na mun ci ren ma ngay samaw lan la xifaa taxaw leen nëb ki joy ah xifaa nëb ki maanaa xam nga Imrul Qaysi moo ko waxoon waaye lem ñu xaal xam nga léegi moom moo taxaw def tajriid ñaari soppeem ni leen taxaw leen ah nëb ki aw siira wala mu nekk comme guitare li laahin taraq sa wala mu mel naka borom guitare buy fecc waxut ne moom mooy fecc wala borom guitare boo xam ne moom ca guitare am de fecc ah loolu lay wax naan guddi rek ay waay yonent ba ay ay layla ay sama layla wasaalika loolu tax mu tabaay bu la waxee loolu guddi dina jàng juróom-ñaari isibam bi yi ma jàng ci guddi jàng ci bëccëg ci ki xool ak kër guddi te it am na ñu ne moom lay naafila. Wasaalika loolu li ma dal nii man Ibrahima Niass daa um jàngoro Jàngoro la, jàngoro la de. Ma bàyyi lu waral jàngoro, mu ne aslu woo cosaan jàngoro xubbu Ahmad, damay bëgg Ahmad. Moo ma indi jàng boobu jàngoro day baax na. Moo tax mënuma nelaw woy guddeeg bëccëg. Wolof de da nga de man Ibrahima Niass. Waaqil hubbi, maa ngi giñ ci àqu mbëggeel laay. Du ma nekk man muxlisan di génn ci loolu, maanaam dama ci set, maanaam mbëgg jàngoro jooju. Du ma wér ci jàngoro jooju, jàngoro yoo xam du set wecc, maanaam jàngoro ju wér Yàlla bu mu wér sax. Mbëggeel googu nga xam ne moo jàpp ba mënuma nelaw. Ñu ne la gën a bëri, balaam ñu maa ngi koy déggaat fan yi, mu naan la gën a bëri ci nelawam mooy 2 waxtu. Mu ne ko Baraam, li ma bëgg a def ci sama dund bi, bi maanaam sama axtu yi dañu xat xaju ci. Moo tax nag kon du ma mën a nelaw nelaw yu bëri. Moo tax kon nag il faut mu def xayaatul musin ko laa wa isaar, dama junj rek. Puisque moom bi damay def taf taf rek, kon nag jàng université, professeur université moom daa jox rek ay kii rek, ñu dem seen yoon. Wax dëgg de. Xaaleyka Yàlla ko salaatu lahi suma salaam foofu. Waaye nag li ma gën a métti ñun ñu am professeur universitaire, te ñun amuñu sax niveau bi nga xam ne mooy niveau xale bi départ ba si njàng. Xam nga bu ñu amoon niveau tuuti boobu sax, ñu am certificat boobu. Waaye dara jànguloo dara, jànguloo dara rek nekk nag amuloo benn niveau te bëgg a am dana sotti. Mu ngi noonu de, alayhi salaatu lahi suma salaam foofu. Moo tax nag wala laa budda mina taalum wa bàyyi wax na mën leen yéen, waaye ñoo ko tey ñun bàyyi de laa wala budda mina taalum ci ruhul adab, damay bëgg a taal fay lay, il faut que ngeen jàng xamul. Al yawma matlabi lahum ulumu saayir, loo bëgg ci yéen ngeen ca xam-xamu saayir, ndax soo koy amul doo mën a dugg ci université bi nga xam ne mooy njàng ma koy bi. Il faut nga am nga jàng xam nga léegi université kenn du xëy dem ci, dangay jaar ci njàng ma ndaw mi dem ci bi ci digg bi, dem ci nga xamante ne mooy bi ci kaw a kaw. Waaye ñu nag ñu nekk ci université bi nag naan taale bàyyi bàyyi bàyyi, déedéet. Kon nag alayka salaatullahi suma salaam wa alin wa sabin suma man képp koo xamante ne xat taqasasa jagale na ko ñoom ñëpp, Yàlla salaatu salaam ko am yaa rabbal alamin. Ñi ngi demaat ba tey xarfu daat, mooy saat dañ ko dindi tomb ba ñu indi daat teg ca nag. Xaraf yi sax ci bàyyi xaraf bu mu la indi rek fële xarafu set la doon, mu indi nag xaraf woo xamante ne xarafu mustarak la. Xanaa ñu déglu ko. Salaamun salaam. Xaara xayr anaami, Yàlla nekk ci nga xam ne mu gën ci way avancé yi. Seetal anaam way avancé. Xam nga xaarif dëgg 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 ci la mu ne Ibn Arabi mu ne nit dëgg, xaarif dëgg mooy nit. Kon nag dëgg-dëgg nit ba avancé mooy anaam, mooy naama yenoomu day avancé. Kon nag ci kooku lay wax. Salaamun ala xayri anaam yi, Yàlla ki nga xam ne moo gën ci way avancé yi. Kooku mooy kan? Allasi mooy koo xamante ni adaa leeraleexee na bii cum ala xàqu. Xàqu ci moom la leeralee lan? Naa jël xàq yi ngërëm xàqu. Kon nag gis nga kon ne tax mu dindi xàq bil xàq, kon nag daat la. Ndax xàqu dafa dikk ànd ak xàqu. Xam nga fu xàqu dikk rek ak xàqu naasir xàq bil xàq, ñaari xàqu dikk kon nag. Kon nag moom la xàqu jël de ko de na jël xàq yi. Woowaa mooy ëllëg si mooy koo xamante ni irtada moom la gërëm. Kon nag xarafu daa dikk na ba tey. Yoon woowu la gërëm de. Kooko nga xam ne moom la defal lii mooy ka nga xam ne moom la gërëm. Salaamun salaamu ala xajin najli xawaati. Salaam Yàlla nekk ci nga xam ne moom la xaati kay jur. Am na moom Rasulullah dafa am ay maam, ay maami jigéen yoo xamante ni xaatika la. Xayra man moo gën képp koo xamante ni daxaa ma ngay oo alxaq mi mawla jëmale ci mawla. Kii naan mbindéef yi kaay leen dellu seen ci Yàlla, ka ca gën mooy sama waa ji. Waqad ahsana rafetal na alqadaa la muy àtte, àtte bu rafet lay àtte. Gis nga arafu daal ngi feeñ ba tey. Kii moo rafet na muy àtte. Salaamun salaam al yéen nekk ci moom. Wa salaamu salaam jëmmi salaam ji. Ndaxte salaam, salaatu mooy kan, salaam mooy kan? Salaam laa waxat nag. Xam nga gis nga billaay benn ma gën ma bu gindi la. Salaatu loo gisal ci yow dafa am ëwlu ak saay rek dafa deux, un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre. Salaatu bu bàyyi koo ca laahu. Salaam di yonent bi mu dikkee ci nabi bi.
Rahmatu bi mu dikkee ci wilaaya bi, barakatu bi mu dikkee ci xilaaf bi. Kon nag kenn ku ci ne sallu kama raaytumuni. Kon nag salaamun alayhi wa salaamu salaam nag yàqoodu ni moo may omar man Ibrahima Ñas. Fan laa jëm? Maanaam moo may kondiral ñu nga jëm ilaa hadratil maahi dalaali, jëm ci pays bi nga xam ne mooy maahi dalaal àll si nga xam ne adaa moo leeral lépp. Ki may kondiral ñu jëm ci pays boobu mooy salaam, mooy sama safar. Safar mooy kondir ñu jëm foofu, kooku mooy salaam. Salaam xam ko le kuy salaam. Salaatu jëmmi diw la, salaami jëmmi diw la. Ñun di maari bi nekk du ma rifa waxal ak déggal. Salaamun salaatun salaatun ala aynil xuyub wa salaamun déggal. Kon jëmmi salaatu ba ma ngi cay def salaatu, ak jëmmi salaam ba ma ngi cay def jàkk salaam. Kon nag salaamun salaamu alayhi Yàlla doom ma yow salaam salaam fi bàyyi ko min qadimin, mi ngi bàyyi ko ci surga. Ban surga yi? Surga yi bëri nañ. Bii nag mooy mu tey mën koy xam ne mooy dañ ko def jaam. Surga yépp dañ nekk surga boo xam ne dañu liggéey ko wàcc. Bii surga nag mu teyam la, du wàcc guddi, du wàcc bëccëg. Kon nag mu tey moo xolin kuñ def jaam la, maanaam kon xafoolin ku sàggan la. Xadaa fay na wala jeexal na min seen bii kullama xadaa bi maanaa lu mu war a def ci bàkkaar yëpp, bàkkaar bu nekk, bàkkaar bu ñuy bàkkaaroo jaam bi bàkkaaroo. Xam nga luy bàkkaar fii mooy pays ibada. Xam nga boo déggee Qur'an mooy tawhid, mooy Qur'an mooy tawhid. Waaye da buñ fi bàyyoon Qur'an te Qur'an te am furqaan duñ jaamu. Te nag Qur'an ba nga demee ca kenn kenn ka kenn ka rek nekk fi. Furqaan nag bi nga dikkee nag nga faa rek nga nekk ak maay xabdu bi, yaay sama borom bi, fon farq am na. Kon nag bàyyi na law laal Qur'an man laa Qur'an loo fala ibaad loo ko am Qur'an loo mooy tawhid. Waaye woo man laa furqaan fala ibaad ko am furqaan moo ngir ko di jaam. Ñun nag ci jaam bi lañ nekk, dañ bëgg a nekk bi jaam boo xam ne kon nag seen ko nag tëkk wujjoodu ko seen bu laa yu xasu bii san ba Yàlla ne man wujjoot laa ngay wujjoot, ñaari wujjoot sën bu la. Waaye sën bi nag sën bu jégal la, sën ban max for. Boo déggee sën ban max foral mooy bii. Xam nga de, waaye saam gi moom daf da saam gi du sa xam ak xam gi danga ma fee amal maa la sant. Kon sa am gi du am ak moom, yaa détaillé wu man maa la détaché. Nan nga ko xam maa la di dindi foofu ne la taxawal ma fii. Kon kay bu ma la fa kala ka nga xam ne moo la fa taxawaloo kon amuloo bakkaar. Loolu la. Kon nag xafoorin xadaa min sën bi kullama xadaa def na ci ay bàkkaar lépp la mu bëgg a def ci bàkkaar, waaye boo ko def bàkkaar sunóob yi nag. Salaamun alayhi yàlla nekk salaam nekk soom wa salaamu salaamu mawaddatun la. Nuyoo bii ma lay nuyoo bi, nuyu bi ci boppam, nuyu bi def laa bëgg, nuyu bëggee la. Wamaa lii aw man Ibrahima Niass siwaa fi tadaaru kima lu may ma dabaat laa xale ma daa yóne. Xanaa man daal Ibrahima Niass xam nga lu ma dese dabaatal li ma rëccoon ci ni ma la bëggoon rek, mbëggeel ga ma doon bëgg la ma ci rëccoon moom laay dabaatal. Alayhi salaamun salaamu alayhi wa salaamu mu balaqun boo xam ne dañ jot ay ci moom. Fa man lii kan fan laay mën a amee bi maanaam nuyoo boo xam ne dana ma àggale ci kanay nuyu ko ma yéen fu ma ko amee. Ina nii naka man dey xëy na foofu ridaa ma nekkul ngërëm ku ma xamee ne maa yóbbu ma ba ca moom ma nekkul ngërëm ku ma ciy dimbale. Ah, ñu ne de bëgg nañ ko bari ba tey. Kon ñu ngi ci paasu 92 bi kat ba léegi, ba tey 93. Kon 92 ci lañ tàmbalee, ñu ngi ci 93 ba tey ci harfu daat aydan. Sujoonun ndaxat ni sayara ni liman naxat li tafriji karbil mukrimina wa man naxat. Gis nga kon nag li tax ma tuddee ko indi ko arafu daat. Sujoonun ay xeeti njàqare daxat ni ñooma jommal, ñooma dal. Sayara nii doxloo na ma jëm fan liman, maanaam laam googu dafa nekk ci palaasu ilaa. Tiitaange ya mooma joxloo liman jëm ci nga xamante ni naxada mooy buur li tafriji karbil mukribina pour wuññi njàqare ñu ko jàqare. Waa ji nga xam ne boo ko jàqee de yuxu lan la lan la lan la, noppi noppi, lan lan la, kooko laa jóg jëm, moom mooy uññi njàqare ñi nga xam ne ñoo jàq.
Waman te mooy koo xamante ni naada mooy buur, maanaam moom dong mooy yëngatu. Boo déggee ku yëngatu nag ñu ne buur na, buur na, jóg na, jóg na, jóg na. Bu jógul kenn du jóg. Moom day yëngatoo ba ci la ñëpp a yëngatoo. Waxal dëgg de. Salawtu fàtte naa, defal naa sujjoon yi. Nan laa ko defee taslee? Taslee mooy njàqare gu nekkoon ci yow, njàqare ga rees wala tiitaange ga dem, ñu ne def naa mooy dalalal, defalal sa xel, defalal sa xel mooy dalal naa sama xel. Salawtu def naa sujjoon sama njàqare. Nu ma ko defee? Fi ma di Muhammadin ca tagg waaye xam moom dong lañ sant. Foo déggee Muhammad, koo ko déggee rek toomaa la, waaye kenn rek moom moo ko moom. Faraaxa dem na sujjooni samay xeeti njàqare. Wa sorooru kontaante ataa di kën a xew na remplace ko. Léegi tiitaange dem na, njàqara kontaante remplace na ko, jël na place am, may kontaan rek. Ñu ne ah, bàyyi sa waa ji kon moom jar naa dem di. Mu ne waaw waaw. Mooy kan? Mu ne Muhammadun, mooy kuñ sant ki. Muhammad kuñ sant ki mooy bëri na ay de. Mu ne xayru naasi, moo gën ci nit ñi. Nga ne xayru naasi, mu ne akram mahtadin, mooy ki gën a tedd ca cosaan. Mahtad, ah, mahtida moo la muhtida, waaw, muhtidan, akramu muhtadin, muhtad wala ba tey baax na. Akramu muhtadin wala muhtadin, ah, ndax mu daafu ilii la. Bindkat bi day bind na, oustaz gën a wax na, man nag dëgg naa ne wax. Xam nga léegi mu daaf, ndax mu daaf yi da nga ko def muhtadan. Akramu moo gën a tëdd kon muhtadan nga def ko bu la neexee, kon nag baaxal baal noonu ba tey nga def ko muy cosaan. Ah, bu dee akram muhtadin moo gën a tedd cosaan, def ko muhtadan baax na, ñu ati ci liñ ci ati. Moo gën a tedd muhtadan ci cosaan, moo gën a tedd cosaan ñëpp, ndaxte fu mu cosaanoo ca numéro 1. Ah, wafara an bànqaas wa bas lan moo dàqaa joxe kuy maye, ndaxte moo leen am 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 am. Woo moom xad ma xada dafay laahee biir li laay te Yàlla tax. Sama waaj bu laay laahee biir nag, kaay ma waxal la, kaay ma waxalam ja lu mu la ca waxal Yàlla rek la la cay waxal pour nga jëriñ ci Yàlla. Xam nga waaw, loolu kooku mooy kan? Kooku mooy numéro 2. Numéro 2 mooy dikk orienté la ba nga dem ci numéro 1. Ah, su ko defee nag numéro 1 boo dikkee nag moom rek daf lay dellu rek nga dem ca zéro, mooy xàq ba xamul tàmbale amul dale. Ah, lii laa bëgg ñuy dox de, dox boo xamante ni da nga koy tëg bët. Xam nga booy dox, xam nga doxab làmb ak lii mooy séeréer boo xam ne ngay dox nii, waaye séeréer boo xam ne ana un mi ngi nii, ana deux mi ngi nii. Man loolu laa xoola, bàyyi bàyyi loolu. Maarifatan yaqiin yéen sóorin iyaan ku ko mën bu ñu jàngale ci may ñu jàng, bul reyal taal bi bu la réeral. Soo mënul wax nii tegal sa tànk fii mu teg, mu ne tegal fii mu teg, aha, ñu dem. Kon loolu lañu wax de. Kon nag loolu laa wax. Aqis ni xet li ma, aqis ni xet li ma mun hamina yow mun hamina. Gis nga démb yi ngi jàng fañ ko tuddee ca barax liit, moom la ko tuddee woon fële ca Injil. Boo demee ci taw de moo tudd mun hamina. Waaw. Woo gis nga fi ni fii boo fi duggut da nga am problème. Luy problème mooy ngay dégg loo xam ne nga naan déet nun nuy déedéet, fekk na yow ki ma xam koy man xam ne na mooy Muhammad laa la wax. Wa daari kan na nga dabaatal li awaali xabdi ci problème jaam bi. Dégg nga, xayra xaxadika maa xabat, jaam boo xamante ni maa xabata téyewul xayra xaxadika lu mooy sa pas-pasu wëllëre, yow rek la faslante wëllëre. Atatru ko ndax da ngay bàyyi xabdan jaam, jaam boo xam ne laa yuhibbu ku buggul suwaakum ku dul yéen. Gis nga ñoom de yéen, yow Yàlla ak yow yonent bi, moo tax jaam boo xam ne bëggul ku dul yéen, ndax damay bàyyi nii. Moo tax jaam booy toroxlu bu nekkee fii day toroxlul kenn, waaye ñun nag duñ toroxlul kañ war a toroxlul. Dañuy dëkk ci oustaz génn ko am ma ne dama am problème. Ah waaw, Ah, damaa bëgg balaa ñëw def dara nga seetal ma daal mbir mi. Du dem de, du dem de, loolu du dem de. Kooku xoola, seet ak gis bokk. Nit Yàlla day gis, ku gisul nag maanaam koo déggee peta seetal ma, du gis dara. Peta yi mën nga gis dara, du gis. Waaye course gi romb man gis, jële jàppal course gi jëma ñaari nga gis dara, déedéet. Bii laa walaay li ma la wax rek, li ma la wax la atatruka abdan laa yuhibbu siwaakum. Xaalaa sooy xaali mu nekk ci problème bu ñaaw. Foofu jaam bii nga xam ne moom yéen rek la bëgg. Laa yabtaqi sàkkut alxiwa da weccee la kenn kenn. Man du ma la weccee kenn, yow rek laa gëm. Man du ma la weccee Sàmba, du ma ne doo dégg ma ne Ibrahima Ñas ne bu soobee Seex Tijaan, bu soobee yonent, du ma ko wax kenn. Man yow rek laa gëm. Ah, kon nag fa fëriñ na nga wuññi kuróo bi sama njàqare yi, wob yi na nga leen kulla mahaamin, lépp loo xam ne ay manding la. Ah, kon nag fa fëriñ kuróo bi, wob yi kulla mahaamin. Lu tax? Li qurbin masaaril Moustapha, pour ma mën a jege nag, pour ma siyaare Moustapha. Xay suma naar fu ñu mën a jógee rek, Yàlla nañ ko yombalal. Alayka salaatullaahi suma salaama wa alin wa sahbin, ñoo xam ne sahaaba ya ak àll ba hubbuhum, bëgg leen, bëgg sahaaba ya, bëgg njabootu yonent bi. Xayru muftaran moo gën ci lu ñuy dogal ci ñun dogal, ndaxte boo bëggut sahaaba ya doo mën a gëm, doo topp xadis yi, alquran, ndaxte yaa ngi jël yëpp. Kon nag da nga bëgg yonent bi, bëgg sahaaba bi, bëgg ñi nga xam ne mooy àll ba. Ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.